Sadio Mané de waroon naa génn depuis 60e minute bi, may booy yi ñëw. Bu gis nga tey jii nii li may wax, le joueur équipe kii bi, joueur entraîneur bi, waaye il est trop offensif. Mais xam nga, mën nga tey jii nii ku mel ni Sabaly, il est offensif mais il fait des efforts quand il perd la balle. Nicolas Jackson, loo ko waxal, il fait des efforts. Gana Gueye ngandam fa maamu match la def. Kon man dama yaakaar ne Xavi moo nekk ci digg milieu terrain bi. Xoolal, moo tax expérience baax, expérience, il est généreux dans l'effort de Gana Gueye. Pape Gueye tamit ndaanaan la, mais ñaari profil yi mënuñu leen am ci biir terrain bi, mooy Gana Gueye ak kii. Moo tax ñu génne ko, dugal kii tuuti, nu mu tudd, Lamine Camara tuuti, pour que ñu plus un apport. Gars yi yéen a bëggoon yan 5-0 la leen bëggoon dóor, mais c'est normal ak taw bi ak repères yi, c'est normal. Ah, Iliman Ndiaye tamit football na, mais chapeau à Gana Gueye. Man daa mel ni Xavi laa gis ci terrain bi, Xavi. Pape Gueye tamit ndaanaanu football la, gars yi bëri duñ ko tudd, mais ngandam fa maamu jour lañ am kooku. Da ngay gis, ah, nga ñëw ci Nicolas Jackson tamit def na ay efforts défensifs et des efforts offensifs, Nicolas Jackson. Nga dem ci kii, nu mu tudd di kii Sarr, l'autre Sarr là, Sarr nu mu tudd, ki sant Sarr, Ismaïla Sarr tamit ndaanaan la. Ismaïla Sarr ndaanaan la. Non, défenseurs yi moom mënoo leen wax dara, parce que tey moom du jour du bésu défense bi, bésu attaque bi la ak milieu terrain bi ngay xam. Moo tax ñu naj ma match bi te joueurs yi ndaw lañ bu safur la. Équipe bi nekkul équipe bu rëy yéen rëy, mais défensivement ils ont tenu. Sinon dinañ jël score, waroon nañ jël 6-0 wala 7-0. C'est moo lay wan ne défensivement équipe bi ñoon joué pare nañ. Lii baax na, day tax ëllëg bu ñu amee Maroc wala ñu am yeneen joueur, ñu am repli défensif, tegal ñu kii baa nu mu tudd sax, équipe ba ñu mën a jaar. Lii entraînement la rek, day baax. Moo tax Pape Thiaw ji ma fexe dugal ay yeneen attaquant, jàppee ko entraînement. Gars yi ñaan la moo tax ñu génn ñoom Iliman Ndiaye. C'est juste que ni match comme ñu amuñu match préparation, c'est match yi nga mën a jël def say choix tactique pour mën a dugal. Tey jii nii bu doon ne tey jii def na changement te dugaluñ, mën nga dutee ci Pape Thiaw. Mais le fait que ñi teg bloc bas, mu dugal ay attaquant, def ay changement, fexe ba dugal, moo lay wan ne donc essai bi baax na. Jacob tamit, Jacob baax na. Jacob mënoo xam match bi, mënoo ko cee natt parce que équipe bi ngay xool quoi. Waaw, changement bi baax na parce que changement bi moo indiwaat bii bi, mënoon nañu dugalaat yeneen ñaari bii. Mais boo xoolee côté gauche, Jacob mënoo koo natt ci match bi parce que Jacob match bi mënoo ko cee natt parce que deful presque, à part bii bu mu passe, c'est bien, def na match bu baax nag, def na match bu baax. Krépin tamit def na match bu baax. Niakhaté def na match bu baax. Koulibaly def na match bu baax. Mendy, parce que mënoo leen cee natt parce que gars yi amuñu occasion presque. Donc moo tax may wax ne mënoo leen cee natt. Mais tey jii nii suñu phase offensive bi lañ gënoon di seet, moo tax gars yi def ay changement. Gars yi ñaan non, nañ bàyyi Iliman ci biir, doo ñu changer Iliman. C'est normal parce que amuñu match d'entraînement, lii match entraînement la. Moo tax mu dugal leen, moo tax mu génne ñii dugal ñii, parce que bloc bas dañoo toog ba benn instant gars yi gën a def bloc bas, mu ne xaaral ma essayé ko pour su ma amee Congo, Congo ñëw jouer bloc bas. Diw moo fi gën a yàgg rek, mais boo xoolee Sabaly tamit am na place am ci match bi. Te ñu toogoon ci banc bi, booy Habib Diarra bu duggoon, la ilaha illallah, beneen booy bi tamit noonu. Sénégal am nañuy joueur te foog nga tourner leen, il est obligé nga dugal leen pour que non, yor nañ équipe. Habib Diarra duggul, Habib Diallo duggul. Ah, milieu terrain bi tamit am na keneen ku joué wul de ci milieu terrain bi tey. Kii Lamine Camara joué na, Pathé Ciss joué na, Gana ak kii. Waaw, parce que suñu milieu terrain bi, ah, parce que ñëpp joué nañ de, ñaar ñoo des, mooy ñi nga xam ne siwuñu quoi. Pape Matar Sarr ñëwul. Gis nga, Pape Matar Sarr ñëwul. Waaw, Pape Matar Sarr joué wul. Xoolal loolu, xoolal loolu. Te pourtant ñi dugg nii tey jii nii mooy loolu. Mais équipe bi tamit, équipe bi tey jii nii mu mën nga am match contre Congo, Pape Matar Sarr parté. Ah, lu leer laa lay wax. El Hadj Malick Diouf, waaw, El Hadj Malick Diouf, nga match contre Congo nga mën a natt Sénégal.
Suñu match contre Congo nga mën a natt Sénégalais yi. Tey jii nii défense bi mënoo cee natt kenn parce que amuñu benn adversité quoi bu bi tax ñu wax. Donc offense bi nga mën a natt ndax. Mais tamit Sadio Mané li mu raté tamit sa ta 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 Sadio Mané raté na. Non, loolu li mu raté ba bari, li mu raté dafa bari de. Am njaay joxal Diop, ñu ngi koy ñoo doon Barça tey moom. Lii bu continuer du yomb ci yeneen équipe yi de. Congo lii match ba dara baaxu si. Non, yow lay wax ni xanaa yow xanaa xamoo lii football. Non, ngandam match lañ def. Équipe bi équipe bu ndaw la, équipe bi ñoo gën a naqaree footballal. Jackson raté na, waaw, mais c'est normal ñu raté. Man bañu ma ñu raté de. Man j'ai pas contre que ñoom ñu raté, man bañu ma lool de, bañu ma ñu raté, mais raté boo xam ne Sadio Mané lim raté dafa kii quoi, dafa yomb ba mu ëpp. Loolu attaquant de grand envergure du ko raté. Jackson mën nga ne sur action la raté, mais Sadio Mané am dugalal la mu raté ko, am dugalal la mu raté ko. Loolu baaxul. Loolu day damm kii quoi, day damm moralu joueur, day damm. Mais moom instant bi ñu ngi ci fin de carrière. Donc Iliman Ndiaye tamit nga def na ngan di match, waaw, mais tamit équipe bi moo mel noonu. Foog nga ñam, da ngay ñam jox sa morom mu ñam. Gars yi dañoo bari, booy dañoo bëri te boo yëpp mën a football, boo yëpp titulaire seen équipe. Donc lii c'est très bien nga ñëw football, ñu jekku saag ñu changé leen, ne leen mayel ñeneen ñëw. Iliman laa war a passe, Iliman mu ngi passé un Maroc au Marocain nous toujours gentillesse. Iliman Ndiaye ne devait pas sortir sincèrement. Waaw, mais équipe nationale Sénégal amul ay kii warul génn de. Équipe bi léegi koo génnee day xam ne dafa war a génn. Bu Sadio Mané demee bay génn, maanaam attaque bi ku ñu génnee da ngaa war a xam ne da ngaa war a génn, même bu fekkee ne neexu la. Man dama ne bu ñu ko waroon, moment bi ñu ko waroon a génnee, waruñu, moom warul génn. Iliman Ndiaye warul woon génn, Sadio Mané moo waroon génn. Mooy yoon, mooy yoon, mooy normal. Sadio Mané moom nga waroon a génne, après nga génne Iliman Ndiaye, mu nekk lu normal. Mais boo génnee Sadio Iliman Ndiaye bàyyi fa Sadio Mané rek, day mel ni comme si que yow xoolatoo maanaam ku def effort bu ku am rendement ci terrain bi. Mais bu ñuy xool ku am rendement ci terrain bi, moment boobu c'était plus Iliman Ndiaye que Sadio Mané. Sadio Mané dafa réer fu muy taxaw ci terrain, dafa réer. Gis nga bañ ko génnee ci la Sénégal di gën a dund. Bañu ma Sadio Mané, Sadio Mané gàcce ngàllaama, ndaanaan la, mën nañoo génne ci ay match yu dul jeex, mais le Sénégal joue plus à l'aise quand il y a pas Sadio Mané sur le terrain. Loolu day am moment parfois Sadio Mané day nekk plus de fardeau que plus de day nekk plus un fardeau lay doon sax ci yeneen ci positionnement joueurs yi que un apport. Mais du tee il reste un grand joueur que à tout moment mën nañ am match yu difficile mu génn ñu ci. Waaw, parce que ndaanaanu joueur la. Mais boo xoolee contexte équipe bi, ni muy football, am njaay joxal Jóob, am njaay joxal Jóob, am njaay joxal Jóob, maanaam bu Sadio Mané toogoon ci banc de touche bi ni di seetaan, du tee booy yi dañuy football bi. Fa la équipe Sénégal toll. Loolu laa bëgg a wax ngeen xam ko. Maanaam équipe Sénégal fi mu toll nii, am njaay joxal Jóob bi bu maanaam ni ko booy defee nii, bu Sadio Mané toogoon ci banc de touche bi ne damay bàyyi sama booy football, maanaam du tee maanaam booy football lu raw luñ football tey. Te fin temps bi wane na ko ba mu génnee it, teewul booy yi def nañ waay ngéwal. Waaw, booy bi dugal nu tudd sax Chérif Ndiaye tamit, gis naa ne am na, il fait beaucoup d'efforts, ba pare am na placement ci attaque bi. Waaw, genre Nicolas Jackson la, mais moom moo gën a xiif sax Nicolas Jackson, moom moo gën a xiif Nicolas Jackson, moom moo gën a habile. Il suffit que ñu may ko plus de temps de jeu rek, ah, parce que am na placement quoi. Xam nga attaque bu fekk bu dee attaquant nga pare nga générer dans l'effort di marquer, ah, ba pare di am placement bu baax, ba pare yow tu es toujours face au but, xam. Donc kooku mën nga am apport de plus. Kon genre kii Habib Diallo tamit mel na noonu, il est généreux dans l'effort. Ñun suñ ñett ñu ñëbbu yëpp, pointe yëpp, muy Habib Diarra, Habib Diallo, Chérif Ndiaye ak Nicolas Jackson, ñoom ñëpp Maanaam bu ñu amee excentré yu baax, bal yi di ñëw, no bii day am, parce que ils sont généreux dans l'effort, dañuy bokk ci jeu bi, dañuy bokk ci jeu bi. Donc Ibrahima Mbaye moom, maa leen ko wax fii, problème bu muy njëkk a amal ak joueurs yi mooy il n'est pas il moom day yaakaar ne da ngaa war a liggéey jox bal bi moom mu fubal. Donc gis naa ñaari yoon mu war a dem couper bal bi, wala muy taxaw ci ginnaaw, ci kanamu, ci muy taxaw foo xam ne ci muy taxaw avant. Yow da ngaa war a taxaw en ligne ak défenseur bi, mais moom day taxaw ci kanamu défenseur bi ko gis. Loolu attaquant du def noonu. Placement baax na de, mais man boog xaw ma nag, xëy na peut-être noonu lay fubalee, mais man mënumaa gis nga nekk excentré, yow da ngaa war a taxaw ci ligne bi pour yow nga mën a nax sa défense bi. Waa Sabaly nañ si ñëw, nga mën ko nax. Mais booy bi damay gis ne à chaque fois moom, xaw ma dafa amul entraînement bu doy, xaw ma nu mu demee noonu, xaw ma dafa sonn, parce que tamit li muy joué bëriwul, wala pression bi jàpp ko que muy taxaw. Man ba ñuy fubal, su may sonnee noonu laay def, mooy damay léegi ma taxaw ci ligne bi pour que milieu terrain yi gis ma, dugalal ma bal bi su ma gisee excentré. Mais damay taxaw ci kanamu défense bi pour que su ma nee xaa mu gis ma, dama taxaw ma ne ah, défenseur bi gis na ma, xam nga. Donc positionnement boobu noonu foog mu changer ko, foog muy nax la mooy latéraux yi, xam nga. Mais munoo yow dugg deuxième mi-temps ba pare di taxaw ci kanamu défense bi, ci kanamu défense bi, ci kanamu de excentré bi. Nga xam ne excentré bi, yow kii su milieu terrain duñu la mën a dugal profondeur. Ba pare bu perte bal bi du daw, su waree intercepté du intercepté. Waaw, joué na presque 20 minutes, mais man gis naa loolu li ma lay wax nii, li muy njëkk a amal problème ak moromam yi mooy non, waxuma ne il est trop précieux, ku aay la, mais problème bu benn joueur dul nangul moroomu joueur am mooy effort physique, effort dans le terrain. Mooy boo waree intercepté da ngaa war a intercepté, soo waree daw da ngaa war a daw. Mais booy xaar keneen ki dem jëlal la ko rek, après da ngeen mën na mer saaga la wala mu mer coow am ci terrain bi. Te li ma leen wax, bàyyi leen ci xel bu baax, da ngeen ne ma fa waxoon na ko. Loolu rek mooy catam. À part ça, il est bon, il est fort, waaw, mais il n'est pas généreux. Il est moom day yaakaar ne keneen moo ko war a marquer wala keneen. Waa kay dafa tayal. Lu leer laa lay wax de, li ma leen wax nii, di ngeen ne maf waxoon na ko, dafa tayal. Footballu tayal lay football. Footballu tayal mooy su ma yoree bal bi daw, su ma yoru bal bi damay taxaw, su ma waree intercepter damay taxaw, keneen dina ko def. Loolu jour li ma gën a bañ ci terrain mooy loolu, ak kum mën a doon du la ko nangul. Waaw, Ibrahima Mbaye ci man ngeen ko, il n'est pas, dafa tayal. Lu leer laa leen wax de. Te loolu boo bëggee def carrière en tant qu'un joueur, loolu foog nga dindi ci mooy li ñuy wax tappale, tappale ci terrain bi. Loolu tappale la tudd, mais gagné nañ nag du feeñ. Waaw, mais li ma lay wax loolu moom mooy défaut am. Sabaly lenn moo ko dal. Sabaly, Ismaïla Sarr ak Sadio Mané tour moo fa nekk, moo tax mënut a football. Iliman Ndiaye ñoo tegu ci tour, mais Sabaly kuy waxal Yàlla xam ne jamono jii maanaam mun na du terrain bi yëpp dugal bal bi, dafa taxaw ba pare aay, habile, généreux dans l'effort, aay, am bu dee da nga bëgg a football rek. Booy bi saa yu mësee dugg def na mën na ki mu doon lu mu gàtt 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 dina paas mbaa mu dugal. Waaw, lu mu gàtt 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 dina paas te mën musul titulaire. Mais boo xoolee kii am pourcentage am kii am ay kii am analytics am di nga xam ne kii ndaanaan la. Ay 20 minutes lay jouer, ay 30 minutes, ay 40 minutes maximum, 20 minutes, 15 minutes, te bu duggee def jaloore. Tura fi nekk, mais nag comme que mu ngi jug, nañ ci continuer. À part ça, Nicolas Jackson tamit il a fait un bon match. Nicolas Jackson tamit def na ngandam fa maamu match.
Kenn du ko bañal, ngan di match la def. Waaw, mu des ñu contre Congo. Def naa Congo la ñuy fubalal ne ah. Gana Gueye, non, Gana Gueye moom mooy Xavi wut jamono ji. Gana bu ñu daree jël Coupe d'Afrique bi, xam nga Gana moo tax Yàlla li nga yéene rek la lay fay. Li ma lay wax nag, bind leen ko téere teg. Coupe d'Afrique bi ñu ko daree jël ren, maanaam ci Gana mooy Gana, ci Gana lay dépendre. Gana Gueye, li ma gis bokk, waaw, dama ne Coupe d'Afrique wu ren buñ ko ndaree jël, Gana Gueye mooy jël, mooy décider loolu, parce que li ma gis muy fubal no ëpp na ci xelu africain yi. Xavi laa gis, Xavi bu taxaw du ko neex di def. Xaw ma nag de, ma ne kii est-ce que nit la? Kii Sénégalais la? Non, Gana il sort de l'ex maam ni ñaan da ngay màgget, da ngay magal di màgget, mais moom dafa màggal. Li ñaan sa li su Youssou naan li Youssou Ndour di way naan su ma màggee du ma weesu day dellu see mel ni seet man lu ma gën di yàgg xel mi gën di màgg mel ni banque. Li Youssou Ndour way noonu, loolu la Gana di fubal. Maanaam li muy gën a màgg, xel mi di doon mel ni banque. Li mu jotoon a fubal yëpp day mel ni da koy tari jamono ji, parce que li mooy bi mooy dafa bi mooy cinquième Coupe d'Afrique ma su ma juumul, seen cinquième Coupe d'Afrique moom maa ne waaw, dafa mooy seen cinquième Coupe d'Afrique. Donc cinquième Coupe d'Afrique, cinquième Coupe d'Afrique saay dama ne la six, xoolal kii ne six Coupe d'Afrique. Kon dama ne la Coupe d'Afrique bii, Gana Gueye, tant que mi ngi dugg ci biir terrain bi laa la wax de, ñun ñooy moom Coupe d'Afrique bi, parce que dafa xam dégg football. Instant bi Yàlla da ko cee wuyu. Mag la de, mi ngi mel ni Gana Gueye dama koy jàppee comme genre Zidane ba mu Zidane dafa nekk mag, xel mi di gën a mën a football. Waaw, foofu la Gana Gueye toll. Gana Gueye dafa toll ci aaru football. Football da cee toll ci, xam nga gars yi dañu naan ah 34 ans la, mais li muy def ci terrain kenn du ko ci def kenn. Su ba pare généreux, mel ni du xale. Donc kooku noonu li mu waxoon Sadio Mané, maanaam li mu waxoon Sadio Mané rek ne ko Coupe d'Afrique bi ñu jëloon 2021 bi, xam nga dafa 2023 la de wala 2021, 2023 bi, mu ne ko bu ñu jëlee Coupe d'Afrique bi, yow yaa yow, bu ñu ko jëlee ci yow la. Ren nag Yàlla da ko delloo loolu, maanaam baatin bi ak sirru Coupe d'Afrique bi ci kii la nekk ci 2022. Waaw, ci kii la nekk, ci Gana Gueye la nekk. Te bàyyi leen li ma leen wax de, waaw, ci Gana Gueye la nekk. Bo maanaam dépositaire footballu Sénégal jamono jii, ci li ma gisagum, maanaam moom mooy Gana Gueye. Après ñeneen ñi nag wiiri doo leen ko seetlu de, mais ngandam fa maamu joueur mooy séddale am njaay joxal Jóob xëcc fii placement kërëng-rëng. Waaw, Crépin moom dëggal ma la, Crépin, Sabali, non safula, Crépin, Koulibaly, Ñaxate ak Ismaïla Jacob doo leen jugé ci match bi ak góol bi, parce que amul benn, amul maanaam ndaanaan lañ, mais amul benn kii quoi, amul lenn lu ñu def ci équipe bi loo xam ne safur la ci match bi loo xam ne ils ont bien défendu nag, mais ñii amuñu occasion bi tax ñi nga leen mën leen a noter, mais ils ont assuré que ne ba tax ñee mënuñoo dugal. Bu ñu jëlee ba delloo ko ni ñu ko war a delloowee, mais occasion amul ko, mënoo leen a nat match bi. Milieu terrain bi ak défense bi ak attaque bi nga war a gën a mën a natt. Moo tax may wax ci ñoom lu ëpp. Léegi nag contre Congo, bu ñu joué match mu nga xam ne c'est un peu équitable, si Jackson est un peu adroit, Sénégal dina am dara. Une équipe ne se mesure pas à un joueur. Non, waaw, loolu la équipe. Non, du joueur. Xam tey jii su ma nee Gana, waxuma ne moom, dama ne dépositaire mooy Yàlla day def loolu. Équipe day am koo xam ne moom moo xam déggu équipe bi, déplacement yi, te loolu ci Yàlla ci Gana la ko def, parce que Sadio Mané tey wane na ne moom te dafa réer. Waaw, ku waxal Yàlla xam ne Sadio Mané dafa réer. Maanaam la booy doon football ci am njaay joxal jóob, déplacement, placement, non, Sadio dafa réer, parce que mooy wane ne bu ñu ko joxee bal bi, maanaam mu raté li mu raté yëpp, parce que dafa réer. Loolu day am, kenn mënu ci dara, loolu kenn mënu ci dara. Parfois da ngay bëgg dara, Yaram bi du la ko jox. Mais nag du tee contre Congo mun na ñëw génn ñu si. Waaw, maanaam ci biir match bi contre Congo mën na ñëw Sadio Mané génn ñu. Sadio Mané genre joueur boobu lañ, moo tax dañuy baax ci biir terrain. Kon donc ñu mën nañ leen ci bàyyi. Waaw, te ñi nekk ci banc bi ñoo gën a garaaw sax. Pape Matar Sarr ñëwul, Abdourahmane Diouf, kii Diouf, booy Diouf ñëwul. Ah, dafa naa ak kan des na ñeneen. Ah, foo mu xool liste bi, ñi duggul ñoo ëpp ñi duggul. Ku ci dugg saay Pape Malick Diouf ñëwul. Ah, ba banc Sénégal bi rek saay mën nañu Habib Diarra. Habib Diarra nga xam ne côté droit ba fi Pape Matar Sarr côté droit ba non saay trois ñii nañ gagné deuxième match bi rek. Troisième match bi ñu Abdou Diallo, Habib Diallo moo gën a garaaw ñëpp. Tey attaque bi nii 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 nii, Habib Diallo bu duggoon li raw li booy yi def lay def. Loolu mooy équipe. Li garaaw mooy buñ kuñ togloo nga xam ne ki dugg bu duggee def lu parce que dañoo togloo Sadio Mané, toogloo Iliman Ndiaye, ah, toogloo Nicolas Jackson, toogloo, teewul niveau bi gën a garaaw. Loolu mooy équipe. Donc nag ñuy féliciter ñëpp, di féliciter joueurs yi, di féliciter staff bi, di féliciter képp koo xam ne tey jii nii yaa ngi woon ca match bi. Waaw, loolu mooy équipe. Parfois da foog nga am esprit de te lii nii bu dakkul illa la équipe nationale du Sénégal lii bu dakkul match entraînement laa jàppee phase finale yi. Man phase finale yi nii trois match yi nii match entraînement nañ joué loo joueur yëpp. Waaw, na joueur yëpp joué. Match bi di ñëw nañ joué yaat même équipe bi ñu départ. Deuxième mi-temps nga teg ñeneen. Pathé Ciss ñam na, doo ko dugalaat, da ngay dugal wala nga départ loo parce que contre Congo Pape Gueye foog mu fubal, Gana Gueye foog mu fubalaat. Donc lan nga mën a def mooy dugalaat leen ñoom ñaar ñu départ, ñu dem ba ci kanam nga bu fekkee dañu leen a mëne sawaay ñamaat nu mu tudd Pape Matar Sarr dugg au lieu de Lamine Camara. Mais tamit Lamine Camara kenn du moom, booy boobu tamit. Waaw, Lamine Camara kenn du moom. Lamine Camara tamit booy daal saay fii daal doo tànn lu Pape moom daal. Pape Thiaw lu mu def noonu la, parce que booy yi dañoo wex xat, booy yee neexuta bañ, booy yi neexu ñoo bañ, maanaam dañoo mën li ñuy def. Donc kuñ dugal Sabali lu wax naa ci MM1 bi mi ngi dox koy. Waaw, maanaam Sabali si ki laa bëgg a wax, maanaam équipe bi tey jii nii, xam nga tey jii nii yow tey li garaaw mooy ku ci mel ni Jackson ni mu fubal, El Hadj Malick Diouf match bii di ñëw boo génnee kii dugal ko rek, match bee di ñëw da ngaa war a dugalaat, da nga ko war a parce que xam nga tey jii équipe pour mu bañ am frustration, ñoom ñëpp yem, foog nga match bii nga ñamal kii, match bële nga ñamal clé. Loolu mooy homogène, mu am homogène, kenn bañ a jàpp ne moom place bi. Bu boobaa xala football day am ku dul góol bi ak défense centrale bi, charnière bi, li ci des lépp Sénégal mën na changer. Waaw, parce que ñëpp koo dugal mu dox. Donc bu ñëpp xamee ñëpp ci yem, ku dugg da ngay fubal, mooy amul ñi ñooy toog ba match bii di ñëw nga ne ñooy toog. Bu yàggee ni ki day bàyyeeku, mais bu ko leeree ne moom à tout moment mun na toog ci banc bi, keneen dugg deuxième mi-temps, match bii di ñëw mun na bañ a jouer, keneen ay jouer. Non, xoolal équipe bi dañuy déggoo, day neex entraînement, parce que kenn du xam kan moo war a dugg. Ba pare day tax sax équipe adverse bi duñ xam équipe bu Sénégal bi. Nga dem ba final ñu naan kii mooy fubal, kii du fubal, ñëppay pare, ñëppay concentré wu. Équipe bu amee concentration, maanaam coupe bi day ñëw. Mais boo jëlee benn 12 personnes def leen équipe type, ñeneen ñi moom leer na leen tey jii nii kenn du ma classé. Tey jii nii El Hadj Malick Diouf, Mun na yaakaar ne match bi di ñëw day football. Match bi di ñëw, xoolal, nga teg ko banc. Match bi di ñëw, El Hadj Malick Diouf, xam moom mun na yaakaar ne moom mooy football parce que dafa am cumul de carton, nga tegaat ko banc, teg bàyyi Nicolas bàyyi Ismaïla Jacob continuer parce que def na match. Léegi troisième match bi nga indi El Hadj Malick Diouf pour wan ne ko fii place bi ñëpp ko moom,